Waaw Babacar Mar, tey 14 partants yi ñooy plus de 3 ans yi war a daw deuxième course bi. Waaye nag course kenn mënu koo wax te fas yi dawuñu ba teer. Sooke yaa ngi noonu, ñu ni sooke au saval nañu dem xool ba xam bu 3 ans yi dawee ba pare, Babacar Mar, lan mooy xew.
Yow daal bu leen toppatoo, doxal sa dox. Yow daal nga la fàtte leen te dox sa dox. Non non, bu leen may bës, doxal sa dox. Mojo mojo, bu leen wutal bës, doxal sa dox. Yow daal buñ la tardeel, doxal sa dox.
Ñii matuñu kilo sama kilibar boole ci ki ñaan doxal sa dox doo leen ci rosi duñu nit dara.
Yow daal nga la fàtte leen te nga dox sa dox. Non non, bu leen may bës, doxal sa dox. Yow daal bu leen toppatoo, doxal sa dox. Mojo mojo, bu leen wutal bës, bàyyil mu dem. Yow daal buñ la tardeel, doxal sa dox.
Empereur fa Yàlla décidé nit du fa dem. Gëmal Yàlla, wóolu Yàlla, moytu ki ñaan. Waa Sénégal ko ca bar ma faal sunu maam ja ne iñaan dana mujj soppali ko jaan matt borom. Xamuloo lu ko yaayam bootee mandul ci moom.
Nit dina xëy rek bañ la, gis nañ ko fii, te boo ko laajoon du la wax lu waral lii. Fu mu toog dégg sa tur di bëgg a dee, ba ko Yàlla ngi janoog moom. Nit dina xëy rek bañ la, gis nañ ko fii, te boo ko laajoon du la wax lu waral lii. Fu mu toog dégg sa tur di bëgg a dee, ba ko Yàlla ngi janoog moom. Boo dee génn sañ seen xeeñoo lu neex romb ko, xol ba di dagg ci du ko fekk, loolu doy na ay dumay.
Maa ngi dégg Kasuma ngi ci biir, Louga loo mi ngi ci biir, waroo sori. Baye Cheikh, 10 partants, 17 partants yi lan la la jox? Asiro ngi ci biir.
Louga loo mi ngi ci biir, ki nga xam ne mooy Damel Amérique Ngoone Sabel, nga xam Kasumay 2, Kasumay 2 ñëw na.
Biir ndeysaan, dëgg gaa yi jóg nañu, gaa yi jóg nañu, gaa yi jóg nañu. Babacar Mar, gaa yi jóg nañu, gaa yi jóg nañu, gaa yi jóg nañu. War a daw 1650 mètres, ñaari ngelaw moo génn, waaye dafa mel ni ki may seen Kasumay la, ki may seen dafa mel ni Xatim la. Modou Kassé, gaa yi jóg nañu, gaa yi jóg nañu, Modou Kassé.
Benn rugu rek la ñu def fi mu toll nii, difficile de dire ki génn, waaye Kasumay 2 mel na ni delloo nañ ko, waaye fas yi ci kanam mu ngi ma xaw a jox xaatim, waaye li ma li leer mooy fas woowu ñëw ci kanam moom mooy Kasumay 2. Kasumay 2 moo génn jóge écurie Lamba Faax, ki ko war mooy Fallou Diop, kasaak jaune bleu.
Waa Kasumay 2 moo génn Koso. Kasumay génn na, xaati mi ngi ci biir, Asiro ngi ci biir, Koso.
Kasumay génn na, Kasumay génn na, xaati mi ngi ci biir, gaa yaa ngi ñëw. Tey course bu rëy nga fi gis, course bu neex nga fi nar a gis, Papa Sall.
Mais Modou, kan ak kan?
Ki génn moom mooy Kasumay 2 jóge écurie Lamba Faax, waaye fi mu toll nii am nañu lu toll ci 800 mètres. Ki génn ba léegi moom mooy Kasumay 2, waaye nañu bàyyi xel bu baax Louga Lo. Louga Lo mu ngi troisième position.
Kasumay moo génn, waaye ki ñëw deuxième position mooy 7. Troisième position Alpha Ndiaye la. Tubaarkàlla macha Allah, Louga loo ñëw na deuxième position. Kasumay nag, Kasumay mi ngi yokk distance bi.
Kasumay yokku na li muy def, lii mu def nag def na ko daaw ñetti yoon. Ki ko war nii mooy Fallou Diop, kasak jaune bu la jóge écurie Lamba Faax. En deuxième position ki fa nekk moom mooy Louga Lo. Louga Lo doomu Berme Kola ak Hamdou Rabbi.
Kasumay génn na Koso, waaye Louga loo mi ngi ko topp. Tubaarkàlla macha Allah, gars yi dañoo rungu ba léegi, Babacar Mar. Ay la laali Kasumay, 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 Louga Lo, Louga Lo, Louga Lo.
Écurie Lamba Fakh en tête, c'est Kasumay 2 qui est sur le point de valider sa première victoire dans cette saison.
Kasumay 2.
Monté par Fallou Diop avec un temps de 2,19. Deuxième, c'est Louga Lo. Troisième, c'est Léon Dubaïf. Quatrième, c'est Assirou. Écurie Lamba Fakh prend les quatre premières places de cette course de 3 ans.
Oh, li daw na yaram.
Bul lang ak ñoom, bul nangu jël ndaare, bul toog ak ñoom, bul nangu jël ndaare, bul wax ak ñoom, bul nangu jël ndaare, bul seq ak ñoom, bul nangu jël ndaare, bul lang ak ñoom, bul nangu jël ndaare.
Barke Serigne Touba.
Toog ak ñoom.
Li xajul ci xel.
Babacar Mar, Adama Bao, li xajul ci xel yem ngoone Bado Maleen. Babacar Mar nee na li tàngal sama yaram mooy ñeenti fas yu tegaloo. Fallou, tey nan ngeen rawante ba ñeenti fas yu tegaloo?
Waaw, di sant Yàlla rek, loolu lu ñu liggéeyoon la avant. Waaw, di doom xaar course ibbi boobu ba léegi ba nu paree yàgg na. Ñu ngi xaar course, tey la ko Yàlla dogal. Waaw, lu ñu liggéey rek lan wane pour.
Mais ni ngeen tegaloo, da ngeen ko waxtaane wala nu mu demee noonu?
Waaw, avant ñu war waxtaan nan, ku nekk wax sa morom lu ngay dawalee, ku nekk wax sa morom lu la arrangé.
Babacar Mar, tubarkalla, macha Allah, lii ku ne mën na cee wax. Première dimanche, benn écurie, ñeenti fas tegaloo, ki jël première, deuxième, troisième, quatrième. Ñu ne fan lañ jógee? Ñu ne écurie Lamb Fall. Ñi ngi leen di ñaanal ndam li, Yàlla na leen jik. Waaye ñi nu rawit, Babacar Mar, démérité wuñu, parce que dimanche yi des na ci course baa ngi ci kanam. Kon ñi ngi ñaan ñi nga xamante ne raw nañ leen it nañu defaruwaat, ñëwaat beneen dimanche, Babacar Mar, ñu ànd ak ñoom liggéey.